Man la Khady Diallo, maa ngi dëkk Pikine Jokkul. Waa sama doom Mbathio Kébé la tudd, moo tëdd nii ci kaw lal bi. Dafa doon jàngi far oto fiir ka le 10 avril. Le 10 avril ba tey mu ngi nii tëdd daal. Oto ko fiir, loos bi damm ak colonne vertébrale bi. Yóbboon nañ ko hôpital Dakar foofu noonu def opération yi, mais daal boobu ba tey daal mu ngi tëdd benn place. Lépp lu mu def daal dañ ko defal. Léegi nag instant bii nii ñoo ngi hôpital Saint-Louis. Ma bëggoon nag képp ku ma si mën jàppale daal te Yàlla tax, dimbali ma te Yàlla tax rek, pour ñu yóbbu ko Europe pour mën ma ko fajal, pour mu delluwaat si ay activité am. Xale bu ndaw la. Le 28 juillet la judd 1999. Ma bëggoon képp ku ma si jàppale. Élève la, Charles de Gaulle la doon jànge, seconde la doon def. Képp ku ma si mën jàppale rek te Yàlla tax pour mu dem Europe pour mën a delluwaat si ay activité am. Waa papaam mënul, yaayam mënul daal. Instant bii nii daal ku ma si jàppale te Yàlla tax rek laa bëgg. Ni ngeen ko gisee mu tëdd nii daal, mënul dara, tëdd bii rek la mën, mënul sax toog. Lépp lu mu def daal danga ko koy defal. Képp ku ma si jàppale te Yàlla tax rek laa bëgg, yóbbul ma ko Europe pour fajal ma ko foofu, parce que tëdd bi yàgg na trop. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te bu bëgg ku ma jàppale rek te Yàlla tax, sama doom delluwaat si ay activité am. Mbathio Kébé la tudd, 19 ans la am.